Lan mooy actualité?
Totoche.
Abba, tey actualité bi dina yëngu nag.
Aje.
Waaw, du ñu xaar, dañuy commencer direct rek. Parce que Damay tuur di këpp.
Day tour de.
Yaay tuur nag.
Ayca.
Yaay tuur.
Teranga Sénégal ba tey mën ngeen a woote ci numéro yi nga xam ne mu ngi seen suufu écran. Balaa émission bi jeex mën nañu mayewaat yeneen ñaari région.
Dama ko yàgg a wax, daaw ñu ma déglu, ne woon naa leen góor bu fidèle amul, buñ jàppagul moo am.
Waaw, dëgg la de.
Tegal leen ci tamit jigéen bu dul mbaraan amul. Ko am far bu pauvre moo am. Loolu nañ ko jàpp. Piqué. Man geste bi metti wu ma de. Geste bi metti wu ma, geste góor la, garaawul.
Dëgg la de.
Mais avec boy bi.
Yaayu booy bi.
Le petit. Mais le petit, il est innocent. Gabi, man Barça laa supporté, xam naa li ma lay wax.
Ci vestiaire Barça bi.
Fin carrière Piqué, ñun ñëpp dañu doon wax Piqué dafay accélérer passe yi.
Dëgg la de.
Piqué day dëgg bal rek. Gabi lay njëkk a passe. Bu Gabi day football, match Piqué day yàqu.
Ndeysaan.
Ay neexal la.
Yaayu booy bee ko yónnee.
Non, da koy neexal.
Yaayu booy bee ko
Parce que man lii dafa dem ba commencé tey sama xel. Liñ naan mag mat naa bàyyi ci réew, waaye man mag daa bàyyi ci club. Bañ koy wax lii taxul. Piqué gis naa, gisoon naa man pour man dafa bëgg Gabi. Da koy jàppale te Yàlla rek tax, ndekete am na lu xew si suuf. Boo xoolee da ngay xam ne y a quelque chose.
Wallaahi wallaahi.
Day teeloo xel yu bari.
Dëgg la.
Parce que man ni may gisee ni man mun naa ne Gabi laa biir TFM.
Waaw, man de.
Waaw, dama lay wax rek.
Dama Piqué, dama lay wax rek.
Ah, dama lay wax rek.
Eggali.
Dama lay wax, dama lay wax.
Di ma ci boole.
Non.
Sama yoon nekku ci.
Man Gabi laa, teg nañ ma ci loxo Piqué.
Nii la demee.
Bëgguma laa gis fenn. Bëgguma laa gis fenn. Waaw.
Fan lañ jëm?
Nañ leen di dénk xale yi, mais nañ leen di conseiller.
Waaw, ñu topp xale.
Waaw, joueur yi dañ leen war di conseiller, di leen teg ci code. Am na ñeneen ñu soxla conseil tamit yoo xam ne ay joueur lañ tamit, war nañ leen dénkaane tamit.
Yàlla baax na.
Waaw, Abaay, loolu dama koy teg sa loxo. Parce que waroo seetaan loolu, yaa ngi woon ci xew ma. Xew Pa Abdou Cissé ba.
Waaw.
Waroo woon seetaan, non, du yoon.
Lan la?
Non. Moussa Moustapha Nam la, problème de texto la.
Kii Moustapha Nam. Waaw.
Pa Abdou Cissé moo juum bi muy message, xam moom lui immature qu'il est, au lieu mu envoyé leen message ne la dama am mariage, mais da leen dañoo am fosco.
Moustapha Nam.
Bëggoon waaw, mais Aba Yu mel nii boo ci demati da ngay yóbbu daal, yow yóbbaaleel daal, yóbbaaleel chaussure de marque comme borom boutique yi la yow yóbbaaleel.
Joueur professionnel ñi la ñuy sañse.
Boo demee gis nii, gis ni kii daa juum, da nga koy woo def ko vente aux enchères. Milliardaire la.
Ay bu la waxoon lii muy sol ñaata
Milliardaire la, xaalis bee bari, moo tax dafa concentré wu ci ay milliards am ba lijjantiwul la mu war a sol.
Ok.
Mais ñëpp xam nañ ni si suuf foofu dafay def ay kii de marque.
Léegi fan lañ jëm?
Ba léegi nag dañuy xool actualité yi ñi juumagum ci semaine bi.
Waaw.
Duñ baale.
Bul baal kenn.
Waaw, photo Aba lu muy def?
Ko baal. Waaw, mais man ci seet laa sol.
Mais perforé nga laal, defal ndànk de. Sénégal dëkk la bu metti boo xamante ne.
Actualité yi avant muy jàllati da ngeen ma koy wax ba pare. Comme yi na nañ Fattal foofu ak Mbathio Ndiaye nañ jël sa kii bi te ñëwaat.
Fii lay yem sax. Fii sax lay yem.
Fattal foofu doo waxaat de.
Xoolal Mbathio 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 Ndiaye
Fattal foofu ak Mbathio Ndiaye ñu ñëwaat léegi.
Foofu kon.